Sénégal, dama leen a yàgg di wax ni leen Sadio Mané mooy meilleur joueur àdduna bi yëpp.
Ah, yaa ngi wax ci Ballon d'Or bi.
Sadio Mané, yàgg naa leen wax ni la Aliou Cissé mooy meilleur entraîneur ci àdduna bi. Ba ma koy wax.
Cheikh Tidiane Gomis nee na Aliou Cissé xamul dara.
Seen kooku wérul.
Cheikh Tidiane
Gomis, waaw, maa ko wax. Moom soo demee nga ne ko moom man ma ni Ndoye Bane, ma ni moom wérul, moom nan.
Ah, mais gis-gisam la rek.
Day xaar. Dama ne Sénégal nañu fonk li ñu moom. Yàgg naa ko wax, journaliste bu nekk France la Sénégalais yi gën a bëgg que journaliste bu nekk Sénégal. Woykat bu nekk France wala rappeur bu nekk France wala tubaab, moom la Sénégalais yi gën a fonk ka woykat bu nekk. Am lépp loo xam ne dafa nekk ci dëkk bi ca ñun waa ñu war ko sunu champion yi ñu war leen a may doole. Dañ ñoom la ne bitim réew sax moo leen gën a. Dama mos a doxantu place de l'Obélisque ci affaire booy bi ñuy dugg gaal yi noonu, ñu ne ñi dañuy xeex affaire jël gaal yi. Bi ma demee ñu woote, ma dem fa pour bokk ci loolu. Ma gis ni sono bi ñu ngi fa doon teg benn way, Tiken Jah, du sénégalais de. Ñaata waykat la ñu wote la ñu am fii Sénégal yoo xam ne dañoo woy wayu jël gaal yi? Youssou Ndour way na ko, Omar Pène way na ko, Baaba Maal way na ko, rappeurs yi way nañ ko, mais duñ ko teg. Ay Tiken Jah la ñuy teg, ñu ñuy wayal lu kenn xamul la muy làkk, ñun xamuñu ko. Doo teg Youssou Ndour ak Omar Pène ñi nga xam ne li ñuy wax xam nañ ko, jël gaal nangam ak nangam ak nangam. Complexe boobu fii ak dañul ci ñun, suñu dëkk bi du avancé. Am nañ ay waykat. Lépp am nañ ci champion. Mais du au lieu que ñu fonk leen, jàppale leen, maanaam duñ ko def.
D'accord, ça je pense que ce message jàll na.
donc Bëggante ci suñu biir. Wax naa ko quartier général, affaire Louga bi mu xewee.
Asu soxna.
Waaw, asu soxna bi mu gaañu, ñu naan waaw, sage femme yi patati patati. Man leen li xew hôpital moo xew fépp foo dem ci Sénégal. Problème mu Sénégal mooy ñun dañoo fonkul doomu aadama.
D'accord, te dañ ko war a fonk.
Waaw, dañoo war a fonk. Yow mii bi ngay xëy sa kër wala man mii romb naa taalibe bu sonn. Bàyyiwuma ci sax xel. Bàyyiwuma ci sax xel. Tubaab du romb taalibe bu sonn wala nit ku sonn ci mbedd. Te ñun heure bu ñu xëyee romb nañ nit koo xam ne tey ji suñ ko jàppalewul dafay faatu.
D'accord, mais pour en revenir ci Ballon d'Or bi rapidement bu Sadio Mané.
Suñ ko ko joxee moo ko moom. Suñ ko ko joxul moo ko moom. C'est le meilleur joueur du monde.
Ban taxawaay rek ci Sénégal war a am ngir ñu jox ko la moom moom?
Na ko ñëpp supporter de.
Parce que gis nañ yeneen dëkk yi, yeneen dëkk yi dañuy def ay lobby yu am solo ngir mun a seen joueurs yi mun a jël li nga xamante ni mooy Ballon d'Or.
Sénégal nañ
Ñun fii ni moom dafa mel ni.
Soo demee am na ñu ko faralul sax di. Yow, Coupe d'Afrique bi am ñi ñëw bi mu ñëw fii, am na ñu mu neexul. Am na ñu doon xon coupe bi pour du ñëw fii. Suñu coupé micro yi naa la wax ñan la.
Déedéet, wax ko fii.
Non, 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 non.
Wax ko fii, révélation.
Est-ce maire maintenant.
Man daal ma d'accord.
Maire du wax ci yooyu ci caméra, mën naa la ko wax après émission bi daal. Mais tey ji muy xoolal mënuñ dara. Matchu kii bi nu mu tuddati, final bi. Lii que Sénégalais yëpp bokk supporter Sadio Mané mu gagné coupe Ligue des champions bi, gagné championnat bi pour nekk Ballon d'Or. Am na ñoo xam ne Real lañ far. Képp ku faral Real rek yéene woo ba Sadio Mané Ballon d'Or bi. Képp ku faral Real bi final bi yéene woo Sadio Mané Ballon d'Or bi, doo patriote, doo sénégalais. C'est ça la réalité.
D'accord, mais daal Ballon d'Or bi ci tënk, buñ ko ko joxee moo ko moom, buñ ko joxul moo ko
moom. Moo ko moom. Suñ ko joxul ñu dem ci tëgg yi ñu defaral ñu Ballon d'Or ñu jox ko.
Ñu jox ko ko.
Voilà.
Je pense que ni message bi jàll na.
C'est tout.
Ça a été un plaisir recevoir la en tout cas, ñëw fi fekk si la ba ci sa mairie.
Oui.
Ci Pire Saniokhor.
Noo gisee mairie bi?
Mairie bi moom rafet na, defal nga ko ba mu rafet.
Waaw.
Tarkaala. Te dégg naa melul woon nii.
Nii la rek. Melul woon nii.
Voilà.
Nee naa la ku ma yab da ngaa ñëwul Pire.
Dëgg la. Ñu lay remercier bu baax ci disponibilité bi nag.
Merci beaucoup.
Di la bàyyi nga tàggatoo, gërëm tamit waa Pire.
Waaw, ñi ngi gërëm waa Pire rek, di leen sant, di leen gërëm rek. Pire moom, waa Pire moom mi ngi nii rek. Samay ay xarit lañu, sama lépp lañu. Dëkk boo xam ne la, wax dëgg Yàlla, heure bu ñu xëyee waa dëkk bi ñu ngi may ñaanal pour mu ñu jéem a réussir sunu lii, parce que man su ma réussir waa Pire gépp a réussir.
Doo nuyu mère Ndoye?
Waaw, mère Ndoye ak yaa Assu, maa ngi leen di nuyu.
Ak Maribane.
Maribane ma nga ca Ndakaaru ak ñëpp rek maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah, am na solo. Par rapport ak violence yi nga xamante ni fi nga teg sa loxo nii.
Ak côté bu mu mënti jógee.
Te politiciens yi lu ci ëpp di ko waral, ñu mun cee jël exemple li nga xamante ni moo ñeel coowal Sonko Adji Sarr. Donc procès bi ba tey mi ngi wëyandi, enquête bi ba tey également mi ngi wëyandi, yoon joxagu ci li nga xamante ni moo di verdict final am ngir ñu mun a tëj boobule mbir. Un an et quelques, pratiquement presque 2 ans ba tey ñu ci wax. Tey ji ban gis-gis nga am également ci boobule coow?
Ah, Yoon teg yoon teg doxal li nga xam ne moom la doxal. Ku nekkul ci dëgg, ñu teg li ci dëgg.
Dossier boo maîtriser, man am naa ci, xam naa ci dara. Am na ko ma wax ni ma dossier Sonko Adji Sarr bëggoo ci wax, waaye loo maîtriser la.
Voilà, parce que xam nga dama nekk maire léegi, te maire wala gérer ay détails, loolu ay détails la.
Détail bu intéressé nit ñi.
Loolu non.
Nekkatul détail.
Loolu intéressé wul waa Pire.
Ah, xamal sa bopp nag te bul xam waa Pire li ñu xalaat.
Dama ne waa Pire li leen intéressé.
Waa Pire bëgg nañu xam lu leer ci boobu le mbir.
Barke Borom Touba, waa Pire dossier boobu intéressé wu leen. Waa Pire li leen intéressé mooy ndox, courant, jeunesse bi liggéey.
Mais la nga ca xam doo ko baaxee enquêteurs yi sax ñu mun mën a avancer ci enquête bi.
La ma ca xam la ma ca xam La ma ca xam, xaw ma pour xaw ma procureur la, xaw ma juge bi nga xam ne moo yor enquête ba, moom ci boppam moo ko féetewoo. Mais fi mu nii Yàlla dama am lu ma sas, mooy lu defar sama dëkk bi.
Mais Ndoye na ba nga jëlee mairie ba tey da ngaa changé.
Dama soppeeku.
Da ngaa changé, si.
Non, Non, c'est vrai, lu ci nekk dafa am animateur, animateur la, maire, maire la.
Man xàmmeetuma la.
Sama maire yi nga ma fekk, doo ñëw ma lay nga may tontu, ma lay nga may poser question, ma lay tontu ci ay détails yooyu noonu, ay affaire de bassesse yooyu du ma ci wax de. Du ma wax ci ay affaire de bassesse, ay affaire de kii ak yooyu, non, du ma wax ci yooyu.
D'accord.
Fi mu nii maa yooyu. Dama xoolal, damaa jiite samay baay, jiite samay ndijaay, jiite samay maam. Su ma déggee may wax ci yu ñàkk fayda yooyu.
D'accord, façon amul problème.
Dossier boobu dossier, c'est un dossier très minable, du ma wax ci yooyu.
Nga ni?
C'est un dossier très minable. Man li may wax mooy courant, ndox, dëkk bi, jeunesse bi nu liggéeyee, man looloo ma tax a jóg.
Alors Ndoye, si Si jamonoy élection bi, si jamonoy élection bi ñu gis fi teewaay Youssou Ndour, sa directeur, sa président directeur général, mu ñëw soutenir la.
Ah, sama nijaay.
Ñun ñi bëggoon xam nag jamono jile ndax yaa ngi ba tey sous contrat sa diggante ak Groupe Futurs Médias, ak tamit ban format contrat la, également départ yi nga xamante ne am na fa fan yi, sa gis-gis par rapport yu mel bu ci gën a fës di Kouthia quitté na.
Je sais pas, est-ce que c'est officiel?
Ouais, c'est officiel.
Ah, loolu moom yëguma ko woon. Ah, yëguma ko woon. Man daal maa ngi liggéey man.
Kon ñu jàppoon ni fu mu ne nii arrêté nga foofu, arrêté woo, yaa ngi koy liggéey ba
Maa ngi liggéey suba, maa ngi dinaa dig ma gis Wareef, maa ngi liggéey sama liggéey. Man départ yëguma fa ay départ de.
À part Wareef.
TFM daal laal bëgg a xamal. Télé bu ko gën a neex ci Sénégal gi amu fa.
C'est normal nga wax la fa ngay liggéeyee.
Dama déedéet, du loolu, du affaire normal. Loolu mooy li nga xam ne moo ne ñi nekk ci yeneen télé yëpp a bëgg, ñoom ñëpp a bëgg liggéey TFM, ñëpp, tout le monde. Je pèse très bien mes mots. TFM du ay fo de. Ligue des champions la nekk. Nekkul division nationale wala yii nii de. Ligue des champions la nekk. Ñëpp fa bëgg a liggéey, muy yow ak caméraman bi ak ñeneen ñi nekk ci yeneen télé.
Non, man fa laa nekkoon.
Voilà, ñoom ñëpp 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 a bëgg a liggéey TFM.
Man awma problème boobu.
Mais TFM du waa pomme du moroom, pomme du moroomu new nag yow tam ay.
Guddiñ toll ni tam ñëpp Sénégal sa lañ bëgg liggéey.
Dama waaw, Sénégal Mais dama ne Waaw, dama ne pomme du moroomu new.
côté chaîne en ligne nag moom tamit pomme du moromu new.
Télévision groupe Futurs Médias du ay fo.
D'accord.
C'est la télévision de Youssou Ndour.
D'accord, alors Ndoye, fi ma bëgg nag nga daanale ko nag suñu waxtaan.
xam nga kan mooy Youssou Ndour?
Fi ma bëgg nga daanale suñu waxtaan nag moo di recours yi nga xamante ni jamono jile ma nga ca buntu ca diggu taabalu Conseil constitutionnel. Ñenn ñi nag jàpp ni bu ca yoon àttuwul def ca la mu ca war a wax rek, ñoom Conseil constitutionnel mën naa taal réew mi. Sa gis-gis ci lu gàtt ci loolu rek, boo ci amul gis-gis ñu daal tëj.
Gis nga ñi naan taal réew, dañoo xamul lan mooy réew mu tàkk. Dégg nga de, ñi koy wax nañu moytu di wax jooju, nañ wax yooyu, genre wax yooyu nañ koy bàyyi tey moytu réew mu tàkk. Ña koy taal ak ñañ ko taalal kenn du ci mucc. Nañ xam loolu. Dégg nga, dëkk bi ah dëkk la boo xam ne képp
Waaye dégg nga bu dëgër gi nga may wax nii sànq di may ni ku may napp nag te man du ma xof de.
Dëkk bi ku koy jéem di def bala nga koo taal mu tàkk sa kaw. Sénégal du ay Côte d'Ivoire, ay Congo yii de. Soo ko fi defee doo ci mucc yow mi ko sookee.
Nan ngay xaar ci Conseil constitutionnel?
Mun na def li nga xam ne mooy dëgg, nit ñi avancé.
D'accord.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information. Information? Waaw. Xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor. Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.